Bismillah.
Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E xalaat bi dafa jëm ci li nga xamante ni bi mooy situation politique gu réew mi ak nguur gi ak njiitul réew mi ak Assemblée nationale. Mu di xalaat bu nu ci am ak Parti de la vérité. Waa réew mi xam nañ ni Hizbul Haq, Parti de la vérité, wax naa ko waxati ko, dafa sosowul ci man, ndax Parti de la vérité la tudd, kon lu ñuy yëngal la rek, waaye sosowul ci man. Seede yi itam ña nga ca dëgg ak ànd giñ ci àndoon itam, wane ci liñ ci wane, def ci liñ ci def, wax ma liñ ma ci wax. Mu mel ni waxtoom dafay waaj a jot moom Hizbul Haq radiyallahu anhuma, ak Cheikh Salih wa Cheikh Mouhamadul Mourtada ña nga ca dëgg ci di ma dégg. Moo tax ñuy ñaan président bi fi ñu toll nii, nu bëggoon dans 5 mois mu fexe nu mu dissoudre Assemblée nationale. Pourquoi? Lan lañ ci jublu? Mooy li ñuy bëgg bu ko dissoudre ba noppi, bu ko defee mu taxawal jamono bi mu koy dissoudre, bu ko defee nag mu préparer ay élection anticipée, élection législative yoo xamante ne bi, législative yoo xamante ne bi daf koy anticiper pour année prochaine. Loolu li ñu ci jublu mooy dañoo bëgg Hizbul Haq am majorité bi à l'Assemblée nationale. Waaw, taxawal coalition boo xam ne xarnu bi lay tudd. Waaw, coalition bu bees boo xam ne xarnu bi lay tudd pour mën a jël majorité bi à l'Assemblée nationale, moom partem mu bàyyi koog waa partem. Waaw, mu bàyyi koog waa partem, saytu li nga xamante ni bii mooy l'essentiel du pays. Bu ko defee bu boobaa ñun bu ñu jëlee majorité bi ci lañ koy gën a mën a jàppale. Waaw, ndax lim fi jot a def, amélioration bi ci war ñu mën koo def. Loolu moo tax ñuy teel a lancer lii, bëgg di ko bàyyi, bëgg xel yi ñu koy bàyyi ci boppi nit ñi. Waaw, ko bàyyi ci ndax Assemblée nationale gis nañu le passé ñi nga xamante ni bii noonu lañ ko prolongé ak yu demee noonu. Waaye su ma ñun li ñu koy ñaan mooy maanaam mu dissoudre ko fii ak kii début année prochaine, ñu def ñu anticiper ay élections yoo xamante ne bii coalition wu Hizbul Haq war a tudd coalition xarnu bi nga xam ne day jël majorité bi. Jëlee majorité bi nag moom nag bu ko defee ñun li ñu seq ak moom te seqoon ko ak moom te fas yéene ko continuer, ci la ñu koy gën a jekku. Bu ko defee rek dina tom, dina am yu muy dajeel, dina am yu muy dajeel ci ay koom-koom incha allah yu war a am ci réew mi. Waaye Hizbul Haq mënut a ñàkk bañ a yëngu, waxtu mooy waaj a jot. Léegi moo tax lii nag bala ñu koy kii, lii dañuy yëgle rek, waaye dañu cee war a wax ak sëñ bi, kilifa gi Sëriñ Muntaxa, dañ cee war a wax ak moom. Bu ñu ci wax ak moom ba pare nag ci la ñuy jël décision bi nga xamante ne bi décision finale bi ci la ñu koy jël. Waaye jubluwuñ ci moom Macky ci boppam pour maanaam xatal ko wala bundu xatal ko, déedéet, au contraire. Waaw, danoo xam li ci biiram ak ñi ko wër ak ni politique bi doxee ci partem ak i nitam, loolu lañ xam. Waaw, moo tax bu nuroo stratégie itam stratégie véridique la. Donc loolu moom, waaw, loolu daal lañu koy ñaan mu xalaat ci fexe ba Assemblée nationale nu ñu ko dissoudre, fexe nu ñu amee ay élection anticipée yoo xamante ni bi majorité bi day féete ci une nouvelle coalition boo xamante ne bi day tax rek, waaw, réforme yi ñu bëgg war a mën a gën a gaaw ba noppi te tege ci yoon. Bu ko defee rek, waaw, wax dëgg yàlla, waaw, ñoom ñëpp fi ñu toll nii Sénégal daan ñëpp bokk yéene, ñëpp bëgg Sénégal jëm ca kanam. Waaye nag politique politicienne bi dafa bari ci domaine yëpp ba nga xamante ne bi du jur ak defar daal. Loolu moo tax ñu bëgg rek ay soppi yu wóor a wóor a wóor a wóor. Waaw, ngeen baal ñu àq nag. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.